Waaw, moom de Abdoulaye Makhtar Diop di wax dëgg Yàlla, liñ doon xaar ci moom mu taxaw wan ñu homme d'état bu président Macky Sall, ndax moom Abdoulaye Makhtar Diop mi ngi doon ànd ak Abdoulaye Wade. Bi président Macky Sall ñëwee, mu dem ànd ak moom di ko jàppale. Lépp loo xam ne président Macky Sall def na ko 2012 ba fi mu toll nii, ñoom ñoo ko ànd, te mësta génn wax ñu ni lii président Macky Sall di def de d'accorduñ ci wala ànduñu ci. Lépp lu président Macky Sall def, daganal na ko. Kon nag bu demee ba tey ji ba président Macky Sall dem ba nekk ci jàmm ak salaam, ba nekk ci yeneen, mu doog a dikk naan du homme d'état, wax dëgg Yàlla xawma ñu koy diglu, waaye man duma ci bokk. Duma cee pare kay. Man kay fi mu toll nii mënumaa ànd ak président Macky Sall, lu mu def nga ne gonga, lu mu def nga ne gonga, ba président Macky Sall wàcc ba dem ñim. Dama ne président Macky Sall ba mu doonul homme d'état, ba mu ko xamee yàgg na. Lan moo tax mu bàyyi ba président ba jàpp ni président Macky Sall dem na si, mi ngi si leneen, nga doog a taxaw naan du homme d'état? Kan moo lay dëggalal? Président Macky Sall li mu def nii si dernier kii bi homme d'état la. Organiser élection yu leer nañ, kii gañe gañe, mu ñëw pare toog waxtaan ak moom, mu jox ko caabi yi, daal di ñibbi si jàmm ak salaam. Ba mu demee ak léegi kenn dégg ko mu wax dara. Loolu homme d'état la. Li doon homme d'état mooy lam àndoon ak moom Abdoulaye Makhtar Diop ak président Macky Sall di ko def. Loolu moo doon toon homme d'état te waxu ko, waaye lii mu mujjee homme d'état la. Joxe hélas mooy organiser élection yi leer, ñu gañe ko, mu dem ñibbi. Loolu mooy jëfi homme d'état.
Waaw, mais moom ci gisee na dafa gis ni
Ba mu gisee la mu waroon a wax du ko waxut, moo tax lii mu wax nii amul kenn ku si d'accord. Moom journal bi bi mu koy bind sax dafa sonn. Waaw, journal bi dafa sonn. Lii nan laa koy def ba nit ñi jënd ko, wala nan laa def ba nit ñi bàyyi si xel. Mais lii
Waaw, mais homme d'état Assane, dugg ngeen nit ba mu dem bay bëgg a yegg fa mu yegg, nga jël yan ba di ca dugal ak caboote. Loolu foofu lay waxee. Man dafa yan Amadou ba pare.
Nekk nii nag mooy loolu.
Dafa yan Amadou ba pare di ko saboote.
Déedéet, moom loolu yoonam nekku ci, ndax àndoon na seeg moom, àndoon na seeg président Macky Sall.
Ah oui.
Waaw, lépp da see àndoon ak moom. Fi ne nii daal digluwuñ ko, na ko leer ne waxam ji moom concerné wut kenn koo xam ne mi ngi si Sénégal. Ku si mënta saboote doo si wax lu rafet. Ku si mënta Waaw, kenn du ko rafetlu.
Waxam ji. Il faut nit ñi saboté ko.
Kenn du ko rafetlu.
Non, mais yow yaay faral di wax ni penc mi lu waay wax nan ci ànd ak moom, xalaatam la.
Xalaatam la, mais xalaatam bii du bu ñuy rafetlu.
Ah oui.
Waaw, te doo gis ku ko rafetlu fii Sénégal. Wëral ñëpp nag, doo ma indil fi benn vidéo ñu ne rafetlu nañ kàddu yi Abdoulaye Makhtar Diop bii, doo ko gis.
Bu amee.
Ah.
Bu amee.
Waaw, na xaar bu booba.
Ok, mi noonu. Xam naa ni dama xamul ndax message gars yi dafa retard, waaye ku mel ni Assane Hayo mi ngi naan ma sama micro jàllul. Ablaye, nga wax ak man ci nopp bi. Serigne Naar Diène Tawfekh it nee na suwaay bu sa numéro doxul, sa micro doxul. Après nga bàyyi nga wax ak man ci kii bi, ma xam naka la demee, parce que itamit ñi ngi may message yi bari na. Xaw ma nag ndax léegi nii la wala bu yàgg bi la. Alaaji Ablaye Makhtar Diop de lii la wax. Waaw, lii la wax. Nee na daal sa waay bu doon homme d'état, président Macky Sall du doxale nii mu doxee ci Amadou Ba, saboté ko.
Waaw, di rafetlu kàddu yi bu baax, kàddu Abdoulaye Makhtar Diop yi maa ngi koy rafetlu. Dégg nga sooy bu maa ngi rafetlu kàddu yi bu baax.
Yaa ngi rafetlu Amadou, kàddu yi Amadou Makhtar Diop.
Abdoulaye Makhtar Diop.
Ablaye Makhtar Diop.
Kàddu yi nga xam ne moom la Assane wax ne kenn du ko rafetlu.
Yaa ngi koy rafetlu.
Waaw, maa ngi koy rafetlu.
Déedéet, yow da nga ni du ma indi ci Sénégal.
Dama ne doo ma gindi benn vidéo bu ko rafetlu, doo ma ko indi, doo ma indi benn vidéo bu ko rafetlu. Dañ koy ñaawlu rek.
D'accord.
Ma ne Rafetlu gi mooy ñaawlu rek, rafetlu gi hélas gi mooy ñaawlu.
Mais Assane. Mais moom mi ngi koy rafetlu.
Ni mu ko rafetloo nii noonu la ko ñaawloo, mooy ñaawlu gi.
Voilà, kon Alaaji yaa ngi rafetlu kàddu.
Waaw, xam nga rafetlu bi daf ñuy gën a wan rek ñi ñu fi jëlee ñooy ñan. Comprendre que day gën a confirmer rek ne ñi ñu fi jëlee dafa yàgg a jot ñu jëlee leen fi. Parce que boo gisee ni ñuy doxalee rek moo lay wan ne la ñii mosuñoo ànd ak nit ki ci ngëm-ngëm, waaye dañuy ànd ak nit ki rek fekk mi ngi dox ci seeni mbir.
Jërëjëf.
Ñu wane ci seen doxin. Xam nga Assane mi ngi doon rappelé Abdoulaye Makhtar Diop sax jaar-jaaram, mais dem ci Abdou Diouf la tàmbalee, PS la woon. Waaw, dana nekkoon na ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse et des sports.
Jamono Abdou Diouf.
Diop, jamonoy Abdou Diouf. Mu jóge fa dugg ci kii Abdoulaye, jóge fa ñëw ci fii, comprendre. Donc ñooñu ñooy produit système bi, ñooñu système bi moo leen defar. Waaw, moo tax jamono jiñ toll nii dinañ jaaxle parce que système bi lañ xam.
Waaw, léegi boo seetee président Macky Sall, xam nga liñ ñuy wax ne ñu loolu mooy homme d'état. Li ci ëpp ñun dañ koy faral di gis mooy nañ leen àndandoo di duut sénégalais yi lekk alal ji te bu kenn wax.
Waaw.
Ku wax ñu ne la homme d'état nga. Doo ku waxut ñu ne la doo ku wax ñu ne la doo homme d'état.
Homme d'état.
Nañ àndandoo di randal alalu réew mi waaye bu coow jib. Nañ lekk te noppi. Maanaam liñ nekk yëpp dañ doon lekk di noppi.
Lekk leen te noppi.
Waaw, lekk.
Mooy homme d'état.
Waaw, loolu moom la man de loolu laa gis ni moom mooy homme d'état.
Waaw.
Ñi ñu fi wax ñëpp gisuñu lenn loo xamante ni bii lu fees la, parce que saa yoo déggee nit wax rek bañ ne diw du homme d'état.
Waaw.
La plupart askan wi dañuy ànd ci loolu mu wax. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo kii day mel ni rek dangaa yoole. Boo yoolee nag booy doonatoo ko. Nañ leen lekk te noppi.
Ok.
Comprendre Boo gisee képp koo xam ne mës nga yoole génne ay secret yoo xamante bi askan wi retrouvé wu nañ ci, ñu ne diw du homme d'état, kii day maanaam dañoo dem sax ba tàggat ci nit ñi naan non, yenn yi nag boo nekkee ci état waroo ko def.
Si.
Ousmane Sonko ba mu génne di wax dañ ne gis nga ay secret lay génne, yii waru ko def, position waru ko may muy wane lii muy wane. Lii muy leeral na bàyyi noonu nit ñi affaire yi lëndëm. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la ñuy tuddee homme d'état. Léegi nag président Macky Sall nag, li mu def ci Amadou Ba, d'après li nga xam ne mooy xibaar yi ngay dégg, est-ce que du moom moo ko ëpp patriotisme?
Mais sabotage la.
Non, du est-ce que du président Macky Sall moo ëpp Amadou Ba patriotisme?
Ci loo bëgg a wax?
Waaw, parce que bon, boo déggee li nga xamante ni bi mooy tuuma yi nga xam ne moom la ñuy loolu, dañ ne li leen boole ay mbir la yoo xamante ni bii saa yi dañ ne promettre woon na ko tubaab yi.
Bëggoon sànq réew mi daal.
Waaw, loolu ñu ne bokk na ci li indi jafe-jafe digganteem ak moom.
Waaw.
Est-ce que kon nekkul ni que ni président Macky Sall tooxi doone yi mu fi def yépp, mais terewut moom kee moo ko gën a doon, moo gën a doon kee patriote? Parce que bul fàtte ni Ousmane Sonko bi mu ñëwee def ne kii gën a pire fopp. Loolu la ñu wax.
Si.
De bu ngeen ko xamoon.
Ni bu Yàlla bëggul réew mi na ko jox Amadou.
Waaw, comprendre nga. C'est que am na loo xamante ni bii mooy li taxaw léegi nag ñoom dafa am foo xam ne fa lañ jàppoon ni bu ñu fa àndoon Amadou Ba mën na leen jàpp, te xamuñ ni élection yi mënutoon a demee nenn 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 nudut nii. Macky Sall defarut, jàppale wut ñenn lenn. Xam nga lu mu def? Mooy maanaam ki mu téewoon ne du dem moom la bàyyi. Waaw, te bi mu ko bàyyee sax dimbali na leen, parce que bi mu ko bàyyee nekkul ni ka waroon a dem moo dem, mais ka waroon dem dafa tànn keneen. Xanaa loolu kañ dimbal la. Fexe naa ba kii athlète bii nga xamante ne bi mooy Usain Bolt dawut. Comprendre nga?
Waaw.
Waaye beneen athlète lay bàyyi mu daw. Mais beneen athlète boobu moo daw def leen ni.
Déet, kam bàyyi ñu ne doo daw, kookoo daw.
Ah.
Kookoo daw.
Waaw, xam nga dafa daw ci xel kii. Kii dafa daw ci xelam quoi.
Kiñ bàyyi mu daw.
Waaw.
Kiñ bàyyi mu daw moo daw.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la leen mënaloon.
D'accord.
Ñoom nag wax dëgg fa Yàlla ñoo liggéeyut ci réew mi lu war a mën a tax sénégalais yi voté leen. Parce que loolu yëpp ñoom dañoo ñëw ne bilan waa ji muy président Macky Sall ca la ñuy continuer. Continuité boobu moo leen.
Waaw, mais yow Alaaji, yow doo jiital nit di ko fakkatal.
Kenn fakastalu ko.
Mais Ablaye Makhtar loolu la wax.
Ñoom ñëpp dañoo ànd supp jalañ. Kenn fa.
Waaw, mais dama ne Ablaye Makhtar loolu la wax.
Waaw, Ablaye Makhtar xam nga ay waxam ku système bi jeex la rek. Xam nga ñoo Ablaye Makhtar ñii système bi jeex na. Léegi ñoom nañu toog di julli ñaanal réew mi. Ñaanal ndaw ñi.
Jeex na de.
Loolu moo leen war. Mais nekk fi di xëccoo amatut. Ñoom nañ yor seen kurus dem ci jàkka ja ñaanal réew mi sunu borom def fi xéewal. Parce que ñaan li ñu yàq ci réew mi ñii mën koo defar. Na ñaan loolu, nañ ñaan loolu. Waaw, nañ ñaan.
Li ñu yàq ñu defar ko.
Waaw, loolu parce que réew mi liñ fi yàq dafa bari di son.
Ok.
Incha allah nag dana defaru. Réew mi moom bu soobee sunu borom moom dana defaru.
Dana defaru.
Ah waaw, sénégalais yi dinañ kontaan de incha allah.
Da nga koo li saxaar.
Non, dama ko xam rek. Waaw, dama ko xam rek.
Da nga koo seet.
Seetu ma ko, dama ko xam rek, dama ko yëg.
Da nga ko yëg.
Réew mi dana defaru ci kàttanu Yàlla.
Ok.
Parce que ñi bëgg mu defaru ñoo ëpp fopp ñi nga xamante ne bëgguñu mu defaru. Ñi bëggut mu defaru sax xamuñu fu ñuy taxaw, xamuñu nu ñuy jaar pour yàq yëf yi. Xam nga ay nit bu ñu xamut fu ñuy jaar pour jéem a yàq. Ah, seetaan naa waa jooju nga xam ne Mamar Samb Naan bu ma gisee Sonko di joxoñ Jomaay damay mer, ça me dérange.
Kan?
Waaye moom lu ko déranger donc ci la ñuy dëkk di moom bu fekk dara déranger wu ko réew mi baaxut di ça me dérange.
Waaw, bu ko déranger alaaj du ko wax.
Moom Ousmane Sonko nekk candidat da ko déranger woon.
Diomaye nekk candidat da koo dérangé woon.
Waaw.
Léegi lu ko lii léegi war a mën a déranger?
Joxoñ bi lu mu ko déranger?
Xam nga loolu mooy yab nit ñi quoi.
Waaw, da ko déranger.
Ça me dérange. Ñun dañoo faale lu ko déranger ak lu ko arrangé.
Ah bon?
Ñun lu arrangé réew mi la ñuy wax, mais faale wuñ.
Ah, joxoñ ko suñu yoon ci ay joxoñ.
Mu naan bokk ak moom tapis bi. Ça me, non mais c'est extraordinaire. C'est que xam nga man ñii Yàlla dimbali nañu nag. Parce que dañoo yore opposition bu yeewut. Lii moom Yàlla dong moo ko man. Jël ñi nga xamante ne bi ñooy ñi gën a muus, gën a baax ci réew mi, teg leen ci kaw, jël ñi yeewut ne leen yéenay kujje.
Waaw.
Lii moom sunu borom dong ko man. Nga xam ni ñee fu ñu waxee rek nga xam ni wax yu xeebu la ñuy wax.
Waaye léegi bu ko joxoñ bi déranger du ko wax.
Ah mais ñun dañ réew mi dañ fay nekk pour plaire ko moom, pour bégal ko. Moom bi mu bégee ci musiba lañ ne di. Mooy bi Macky Sall di def tooxi doona yi.
Waaw.
Boobu la bég di.
Waaw, samedi maa Samedi maa ngi la doon wax ne keroog waaje bi muy wax loolu, yow xamaloon nga ñu àjjuma ni ñun yoruñu buur.
Jamono yooyu la bég. Voilà.
Ñun ab président la ñu.
Président la ñu yoruñu buur. Ñoom nag xam nga ñoom buur la ñu xam. Xam nga nag attention, depuis Sénégal di Sénégal ba nëgë ni benn période la fi nit ñi xamoon ni Senghor du buur, mais Senghor bi mu écarté Mamadou Dia li fi daw yëpp bu nguuru la de.
Royaume la.
Buur royaume la. Waaw, dégg naa benn vidéo boo xamante ni bi kii nekk fële mooy sëriñ bi mu waay waay.
Kan la?
Pourtant da nga koy kii de, da nga koy teg lu bari sëñ kii Ngaabu.
Kan la? Sëñ Abdou. Ah, sëñ Modou Lo Ngaabu.
Sëñ Modou Lo Ngaabu.
Waaw.
Mais wax ju am solo ci ñi nga xamante ne bi mu ne ñi ñu fal nag nañ leen di fàttali ne ñu ñu fal lañ, mais bu leen di wax buur, parce que bu ngeen leen di wax nguur, bu ñu nguuroo yéen la. Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam pour wane ni faluñu ñii, xam nañ ni ay nit lañ ñu ñu fal.
D'accord.
Te dañ leen a fal, mais ñee wax dëgg fa Yàlla nag sooy bu boo yeboo nga jàpp ni daanaka Senghor ba mu écarté Mamadou Dia ba nëgëni ba 2024 bii ay buur lañ yoroon.
D'accord. D'accord, mais li ngay wax ne Ablaye Makhtar Diop nii ça me dérange.
Waaw, bu la déranger sama yoon da cee ne.
Waaw.
Ah oui.
Da la
Ça me dérange li ngay wax ni Ablaye Makhtar, ça me dérange.
Waa ji mel ni ñun lu ko déranger.
Déranger nañu.
Déranger nañ, mais lu ko déranger ñun sunu yoon demul ci mu lu ko déranger, lu ci sunu yoon.
Aywa.
Ñu naan ça me dérange.
Jaajëf.
Alors.
Jërëjëf Assane Mesere rek ak ki nga xam ne Alaaji Sandiogou Mbengue.